Hello, hello, suma mbokki Gambien si, suma am di jàmm yi, ak ñi ma déglu ci réew mi ak ñi ma déglu bitim réew. Man la seen mbokka, seen xarit, seen lu nekk, Samsudeen Sarr. Ma dellusiwaat tey ci bési talaata gi ci weeri mi 18. Tey nag di waxtaan ak yéen ci mbir yi xew rek, li ma leen dee waxtaane every day. Waa tey moom nag, suma wax gi ma ngi ko jubale ci first di ñaawle, di ñaawloo li xew Israel, Palestine. Gis ngeen ne léegi Israel rey nañ lu ëppa 200 Palestinians ci onda lan one week o ci biir benn bi week rek la, lu ko ëpp tuuti. Ba pare liñ rey ci xale rek passé na léegi 60 xaleel, xale yu ndaw. Àdduna si yëpp a ngeen jóg di joxo jooy naan Israel ko bañ leen, stop leen, stop leen. Waaye Netanyahu moom démb sax wax na ne ICC suñ foogee ne dinañ ko mun a xuuxataale ne dañ ko yóbbu pour war crime, you know, dañoo caaxaan, parce que ñoom moom du takkal loxo soldaaram yi mukk ne leen buñ def li ñoo def, dinañ def, dinañ ñoo def. United Nations Security Council, Chinese yi taxaw nañ ne dañoo jéem a pass a resolution pour stop Israel li ñoo def, America block ko. Te léegi ñu ngi wax nag international law, loo xam ni àdduna si dañoo wax international, waxatuñ local law, international law la ñoo wax. Ñu ne dañoo jàppale pour Israel stop bomb bi, Israel ne duñ stop bomb bi. Even Hamas mi ñoo xeexal sax pare nañoo bàyyi fight bi, waaye Israel bañ rek, because ñu ngee rey rek. Àdduna si yëpp yéen a ngi gis ñu ngi demonstrate. Bañ naa ko ba démb New York City, gis ngeen Jews yi sax ñu ngi bokk ci démonstration bi di wane li Israel di def dégg, because soo leen xamul da ngeen xamul rek, waaye typical Orthodox Jew ñoom dañ ñaawloo seriously li tubaab yi def in 1917, that Balfour Declaration, pour ne dañoo jox Jews yi Israel. Te loolu it's not the Jews, Zionist yi la. Zionist yi da ngeen mel ni nga ne leen dañ mel ni ay fasciste yi, mooy ñi nga xam ne ñoom gisuñ dara ci àdduna si gannaaw seen boppa. Ñoom dañ foog ne ñoo gën ci mbindeef. Tubaab yi nga dem America, Europe ak soo ñu foog ne ñoo gën ci mbindeef lu dul der bu weex yu mel ni ñoom lifin. The same thing like this Zionist, noonu lañ mel. Ñoom dañ foog ne not only ne ñoo gën ci mbindeef, waaye àllaaxira sax ñoom la Yàlla di dugal àjjana, bàyyi ñeneen nit ñi. Loolu lañ gëm. Waaye Orthodox Jews yi nga xam ne ñoom dañ jàng seen Torah bi, xam ko bu baax, dañ ne Israel niñ ko créé, Yàlla seen maam Ibrahim lam leen waxoon, Yàlla la koy Yàlla waxoon ak Moussa, loolu amut. Wa Israel bi warutoon a am ni mu amee nii. Ba pare ñu nekk ñoo xam ne dañoo not di nangu suufi jàmbur yi, def ko loi ñañ fa fekka mooy Palestiniens yi, di nangu seen suuf yi, di leen daxa. Ba léegi lañ leen dogaloon ne fii lañ nangu nañ almost la ëpp yépp ci Palestine, te dinañ ko jël ba mu jeex tàkk. Ci loolu lañ taxaw, te àdduna si duñ ci mun dara. Waaw, parce que yéen ba pare nag ñu toog naan waa loi, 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 loi. Li ma la wax rek, tubaab yi, especially government yi tubaab yi, guilt biñ am liñ daan def Jews yi. Ca ba ma leen ko waxee, jox naa leen démb history Jews yi, seen coono ba mu commencé ci àdduna over 2000 years ago, ba Pontius Pilate crucify Jesus Christ, ba tey jii tubaab yi ba yàggul lan 1939, 49, after Second World War, Ci la tubaab yi def friends Jews léegi nii sax di leen jéem a jàppale, waaye dañ leen daan xalaat di leen rey rek. Soo leen ko seetloo, bi Second World War bi commencé, Hitler time boobu decide na ne dafa rey Jews yi nekk Europe yëpp. Dafa foogoon ne, in fact, dafa foogoon ne tubaab bi àdduna si yëpp a koo jàppale, ak ñi nekk Angleterre, ñi nekk àdduna si yëpp ñoo ko jàppale. Moo tax soo leen ko riidee dinañ la wan ne la dañ commencé xare bi rek 1941 bi gars yi décidé ne léegi dinañ war a sàkkal pexe Jews yi. Ci la Rudolf Hess, ñëpp xam ne Rudolf Hess nga xam ne ku koy woon député Hitler bi, ci la dugga plane, ñu ne solo solo lifin la, moom moo jógal boppam, kenn yónnewu ko, moo jógal boppam dem land Scotland ci plane yi boppam ne dafa négocier peace ak Angleterre, because ñoom dañ foogoon ne ñu, because Hitler throughout moom dafa jàppoon ne Angale yi ak ñoom benn deret lañ, Aryans lañ, ñooy gën ci mbindee fi tubaab yi. Su Hess dafa jóg rek, Rudolf Hess jóg ci coobareem, ñu ne coobareem la jógee Hitler, waaye déedéet, bañ ko jàppee ci lañ wax loolu, because dafa Hitler daf ko óoroon ne daf ko foogoon ne su eggee ba toog waxtaan ak yi dinañ nangu, Angale yi dinañ nangu ñu ànda ci programme bi pour rey Jews yëpp ak conquer world bi daal. Waaye biñ demee, Rudolf Hess dañ ko téye. Hitler nag coow ne lu tax Rudolf Hess dem te tàggoowu ko, waaye du dëgga. Soo readee The Rise and Fall of the Third Reich, William Sherriff moo ko binda, mu ngi wane ne loolu programme bi la woon. Ci seen programme bi, it was meant ne they were supposed to go and dañ waroon naa dem négocier te Angale yi. Angale yi jàpp Rudolf Hess. Waaw, Rudolf Hess nag gannaaw gi dañ ko jàpp, foofu lañ ko jàpp, 1941 lañ ko jàpp, ba after Second World War lañ ko try ci Nuremberg trials yi, ba pare tëj ko life imprisonment. Waaye time boobu xam nga joint court la woon, Nuremberg trials yi, Russia ak America ñoo ko bokka. Ñu jàpp ko, tëj ko Berlin. In fact, after a while sax, tubaab yi, British yi, French yi, ñëpp dañ doon jéem a ñaan pour ñu baalal ko, waaye Russian see bañ, ba mu ngi dee ci prison boobu in Berlin in August 17, 1987. Ah, yàggul, 87 la dee Rudolf Hess. Waaye ñooñu yëpp dañ doon work on pour exterminer Jews yi in Europe, because soo leen ko seetloo, 1939 biñ dooree di persecute Jews yi, ba Jews yi xam ne German si pare nañ nag sakkal leen paxe, what happened? First attempt biñ def pour daw génn Germany in 1939, that was June 17. Ñu ngi soo leen ko fàttale, MS St. Louis vessel la also. Ñu jógee Germany, 937 Jews dugga ci gaal gi ne ñu nga daw balaa ne leen, because German si ñu leen doon sàkkal pexe. Ñu dugga ci gaal gi ñëw ba Miami ne dañoo wàcca, gars yi ne duñ fa wàcca. Ñu ëlbatiku dem Cuba ne dañ faa wàcca, ñu ne duñ fa wàcca. Te time boobu xam nga ñoom Batista, ñooñu yëpp sumaay tubaab yi lañ fa nekkaloon. Ah, ñu jógee foofu dem Canada ne dañ faa wàcca, tubaab yi dañu fa wàcca. Ñu delluwaat Germany. Historians si discover nañ ne over 250 ñi jógee ci gaal googu, bañ demee dañ leen dugal ci incinerator, lakkal leen bañ nekk dóom, German si ci Holocaust. So di nga gis ne guilt boobu bokk na ci li tubaab yi benn tey mënu ñoo di jaxase ne ñoom ñi crime bi ñu def against the Jews, léegi dañ ko bëgg a def ne Palestinians si ak Arab yi ñoo ko indil jafe-jafe yi, ñoo ko indil Jews yi, waaye demeewul noonu. So waaye léegi gis ngeen àdduna si yëpp a ngi jóg. Daf maa fàttali ba Irak, ba George Bush ne dafaa dem Irak pour Saddam Hussein ne dafa attaque Saddam Hussein ne mass weapons of mass destruction la. Àdduna si yëpp a jóg ne bu mu fa dem, te woo bugguñ ko fi, soxla wuñ ko, àdduna si soxla wuñ woo. Du Du England, du France, du Germany. Français yi sax ñoom dañ leen ci mere. Ñëpp a bañoon ne bu leen dugga. Ñoom Colin Powell ñu nax leen, ñëw United Nations dóor seen chart boobu, ñëpp a ngo fàttaliku, toog ci screen bu mag boobu di wane ci General Assembly bi, seen base bi foofu lañ toog di wane sumay weapons of mass destruction yi nekk ak Iraq, seen mobile chemical weapon, ay fen yu tooy yëpp. Ñu dem dal ci kaw Iraq, tas àdduna si nag. Ba tey caafay jëf boobu dañ ko ci bokka, waaye àdduna si ba jógoo ne buñ dem, buñ dem. Waaye lu ci nit dara. Léegi nga gis sax even kañ barka démb balaa xaw ma ñu ngi waxtaanee dañoo evoke that United Nations General Assembly resolution biñ passoon in 2018 di wane ne Israel, Palestinians yi dañ leen war a protect, dañ leen war a di leen aar ci ñaawteef yi leen Israel di def. Parce que gis nañ liñ te li xew 2014, over 2500 Palestinians lañ rey Israel. Te loolu itam si Américain ko seetaan, kenn mënu ci dara. Mu ngi nii commencé waat ne beneen rey. Ñu ne dañoo evoke 2019, 2018 resolution bi ñu wane dañ leen war a pro gars yi bañ ne buñ fi am protection boobu sax bu fi am. Waaw, ba pare nag nga am nag suñ dof yi nekk ci àdduna si, especially loolu lii nag moo ma indi Gambia, parce que li ma wax rek mooy ne nguur suy doxal li moo doxal saka nguur gu am doole bu mel ni Israel, nguur gu am doole mel ni America, nguur gu am doole mel ni China, suñ taxawee ne dañoo def, xelaatuñ loi, xelaatuñ resolution, xelaatuñ dara. Liñ bugga dañ koo def te kenn du ci mun dara. Loolooy happen fi mu nekk kanamul ci Israel dara. Ana loi yi dara, ana international agreements yi dara. Ñun nag ñu ñëw ci suñ loolu nag indi ma ci suñ small Gambia bi. Ñu am suñ colossar yi nekk ci Gambia bi, ñi gën a dangerous ci àdduna si. Ñu nekk fii ne dañoo dictate government bi naka la ñoo war a doxalee suñ ko dëkk bi. Mu naxari ma lool, because ñi toog tey ni dañoo jéem a dictate ni ñoo war a doxalee suñ dëkk bi, ni ñoo war a réconcilier, naka la ñoo war a nonsense TRRC yi, ne dañ ko base ci loi, di gis àdduna si li moo tojee te loi kenn faalewu ko. Ñu ne ñoom ñooy ñëw taxawal loi ba mu neex leen. Loolu suma, like, xam nga, as if ne soo déggoo démb ak Essa Faal ci TRRC bi ak njogaani ay lifi ni ñoo indi, naka la tuddaati, ay magistrate, nonsense people, yeah, executive power. Jammeh su pass as di ne président warut a am executive power. Lii am ci àdduna si, executive power le koo doxal, président warut a am. Naan Yaya Jammeh lan la woon? Treason lañ ko lifi noonu, treason lañ commit woon in 2016 bim tryé pour, mu ne ni nag ñu ne overwhelming majority of Gambian votes ñoo vote against Yaya Jammeh. So Yaya Jammeh lim doon def noonu ne ñu declare a state of naka emergency, loolu treason la woon. Are you kidding me? Ban treason? Ma ne li ñoo wax sax ne majority of Gambians ñoom ñoo vote Yaya Jammeh or the APR, it's not true. 43% la coalition bi wi am, Yaya Jammeh am 40%. And then what? Nga am Mama Kandeh am the rest. So ana majority of the Gambians? Loolu waxi picc yooyu, golo yooyu lañ war a sànni fële di ko fëggee seen dëkk bi. Ba pare li ñoo wax coowi Gambie yëpp yëpp du affaire ne APRC dañ doon jaay doole o Yaya Jammeh. Ñaari election results moo am. Déggu leen ko fenn ci àdduna si. Musu leen a dégg ci àdduna si benn dëkk bu def élection ba pare ñu ne leen am na ñaari results. Looloo indi coow li.
So what is the point about ngeen ne da ngeen a repeat the same bullshit every day? Overwhelming Gambian majority. Waaw, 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 as if ne nothing happened. Dañ ko jëlee rek from thin air di declare state of emergency ne dañoo challenge results yi. Come on, let's be factual. Lii fen doo leen ci mun a dëkka ba leen du mun a samp dara ci àdduna si. And that's what it is. Duñ mun a continuer di continuer di ba kañ? I just don't get it. You know, démba nag dégg naa yu soof yu ma yoo xam ne daf ma naxari be, parce que number one, maa ngi dégg, you know, maa ngi dégg first, maa ngi dégg benn audio boo xam ne just like mu ngi demaat to the old ways of doing things, you know, as if ne nit ñi ay dof lañ rek, because dañ ne sooy def the same thing every day ba pare ngay expect different results, loolooy dof. Waaw, loolooy dof, you know, parce que yow doo mën a ñëw di wax nit ñi naan leen. Maa ngi dégg audio boo xam ne li ma ci soof sax mooy this person waxul turam. Foofu nga xamee ne if saay-saay la, waxul turam in the sense that ne dafa ñëw di wane waaw, Adama Barrow mu ngi plan pour sàcca élection bi 2021. Dem na Guinée Bissau, ñu ngi register ay nit foofu, ay junne junne. Sénégal ñu ngi register ay junne junne junne. Ñooñu ñëw ba pare dinañ indi ay soldaar yoo xam ne duñ soldaar sax, dañ leen a solal mbubi soldaar su affaire bi jaxasoo, ñu nangu réew mi ci loxo ne Uganda def. Su Adama Barrow buggee am problème, nga xam ne dañoo ñëw daanu nangu ballot box yi. Loolu xapp noonu Uganda, you know, di yàqa xeli nit ñi ne 2021 already, whether win or lose, Adama Barrow dafa pare sàcca élection bi. Soo nañ leen pare su ko sàccee ñu taal réew mi. Lan la ma loolu fàttali? Moo ma fàttali rek li xew na 2016. 2016 dañ doon wax ne Alieu Momar Njie, IEC chairman bi, Yaya Jammeh jox na ko 400,000 US dollars pour mu sàcca élection bi. Soo su luusee sax daf ko koo sàccal. Soo na dëkk bi pare pour xeex. Soo ñun, in fact, looloo indi affaire what Solo Sandeng. Ñu ne electoral reform, Solo Sandeng, ñu ne solo ko electoral reform parce que dañoo sàcca élection bi. Waaw, lii léegi electoral reform, Solo Sandeng danaa ñëw ci affaire am. Demonstration, you know, dañoo taal réew mi. Yooyu yëpp di were things yoo xam ne dañ ko doon jaay nit ñi pour ñu dugg ci seen boppay nit ñi taxaw pare xeex, you know. Soo ñun xamoon nañ ne su Yaya Jammeh ni su ñëwoon wiiw Yaya Jammeh, problème a doon am ci dëkk bi. Mun naa am sax ne biñ readee first results yi ba gis ne results yi dañ ci def mistake ci seen counting, Momar Njie sax mënoon naa read the second result. Su imagine ngeen su Momar Njie ñëwoon ne sax second result bi mu ko readee sax, instead of kii naka la tuddaati, instead of coalition bi Yaya Jammeh gagné, kon dañoo ne mu ngoog na $400,000 siñ ko jox moom la moom li lañ doon wax. And then dëkk bi daf doon jaxasoo ci suñ loxo. So yooyu lañ ekkatiwaat. Li ci baat mooy ne ñi ko wax bugguñoo wax seen tur sax pour ñu xam ñan lañ, because man dama ne woon ñooñu soo xamoon ñan lañ, dañ leen war a oo, taaj leen, laaj leen fan la ñuy jëlee seen nonsense yi, parce que ñu ngi indi loo xam ne yi lee dee indi fitna ci réew, te ñu toppatoo ko léegi balaa moo too late is the necessary. Why everybody is just sitting? Kenn ku nekk foog ne responsibility keneen la pour mu take over. Loolu waxuñ ko. Si ma dégga ñu ne naka Solo Sandeng mooy di laka father of them. What the heck are you talking? Solo Sandeng fan la nekkee xaal? Solo Sandeng, ma ne ñu ne du citizen Gambia, seytaane la woon rek. Te man dégg naa Solo Sandeng fañ koo joxee ne ko kaay ñu jox la xaalis nga taal réew mi, mu ne dina taal réew mi. Solo Sandeng demut school.
Ban school la Solo Sandeng, ban liggéey la Solo Sandeng musa def ci dëkk bi? Lan politicien la, activiste la, loolu ban liggéey la? Mooy hustler si. It's just like this all nonsense hustlers. Man activiste la, man lawyer la, man ba te mënul loo dara sa boppa. And that's what we are running into. I hate to hear ñu naan Solo Sandeng is father of, what the heck are you talking about, Solo Sandeng? Koo xam ne ma ne as if ne sax ñun ñëpp ay dof lañ, xamuñ, déggu nañ li ñoo wax ci TRRC bi. Faalang ñëw na fii mu ne man yàgg naa di ko wax ba maa nekk United Nations di wax ne Solo Sandeng, dégg naa biñ ko wax ne kaay ñu fay la nga taal réew mi, mu ne jox leen ma xaalis dinaa taal réew mi. Dégg naa ko, moo tax ma sayoon ci seen kaw ba ñëwee ci United Nations bi di ma laaj lu tax waa ñuy lifin. Ma ne leen man su ma fa teg ko nekkoon dinaa taal bali ci demonstrators yooyu, parce que, you know, dañ ñëwoon pour taal réew mi. And I said it. Te man position boobu duma ci génn ba ëllëg. If you give me the country to take care of my security and I see bunch of non-entities ne dañoo ñëw taal réew mi, bi expectal na ne dinaa taal suma bali ci sa kaw, oo ñu deeyandoor ñun ñëpp. Oh yes, that's what it is. You know, doo fi nekk fii di jaay na lan man may jàmbaar, yow nga ma daw dugga ci suma ron lal. No, because yow soo these are things like situations yoo xam ne soo xeexee dee, soo xeexul dee, at least xeexal nga dee moo gën a rafet nga doo xeex ñu rey la. Because façon yi ni ñooñu la fo ban jàmbaar ngeen a yaa ma jéem a yaay. So this is it. So stop this nonsense di wax naan Solo Sandeng is the naka mooy woon father of democracy. Koo xam ne lan, ban school, wan leen ma ban education la am, ban school la dem, ak lan la musa def ci àdduna am, lan la musa liggéey, ak fan la juddoo sax. Nit ñaa ngi wax ne juddoo wut ci dëkk bi, ngeen naan ku ko jàmbaar yi ci dëkk bi, just because yéen a ngi push this agenda again pour xëy na ay nut jobs yi nga xam ne amuñ dara, ñu ngi toog ci site bi, mënuñoo liggéey, mënuluñ dara, ëllëg si biir ñu ut tur, ñu naan leen dem leen taal réew mi, yéen ay nekk father of democracy, ñu cee ut tur, just like suñ lawyer hustlers yi ak mercenary lawyers yi nga gis ne, you know, ñoo ñëw de wëy ci TRRC bi, gomuñ dara, you know, nguur gu ñëw ñu liggéeyal la, soo leen nekkaay reyal ma dëkk bi sax ñu reyal la, ñëw fii tey di jéem a bàkku. You know, am na witnesses yoo xam ne they are not bringing them in. You know, am na witnesses yoo xam ne they don't wanna even talk about them, parce que ñooñu suñ ñëwee dëgg gi la ñoo wax, du jeex. Man xam naa witnesses yoo xam ne su leen ko fàttale ko dañ ñun bi ñoo nekk Mile Two, moo jox leen daan exemple. Amoon na fa benn witness, bugguma wax turam because jëluma permission pour ne ko dinaa wax turam, waaye ñëpp a waxoon booy boobu ni mbaaxee, waa Kanin lay la, joolaa la, joolaa la. Li ñoo wax ne joolaa yi dañ, joolaa bu ko gënoon a baax am. Even yaa bàjjen muy jabari Kambi, capitaine Kambi, bi mu ñëwee dafa tagga waajooju rafet rafet rafetam yi mu daan def bi moo nekk foofu. Man bi maa nekk Mile Two, kooku moo ma jëndal radio. Dama ko jox xaalis mu dem jëndal ma radio, te dafa illegaloon, mu ma denc ko ci suma cell bi di déglu radio every night. Man kenn rek, kenn xamul maa ngi amee woon radio. You know, su ñooy saaj si, mu ne ma ñu ngee saaj si, ma ne ko lii, mu jox ma mbuus ma dugal ci radio bi. Nga xam ne maa ngi amoon benn poti meew, powdered milk. Foofu laa daan diig suul fa radio bi. Suñ ubbee powdered milk bi, powder bi rek la ñoo gis. Fekk ma ngi ko rab ci man li fi ne nylon. Suñ génnee ma lu fa mu wutal ma naka headphone yu ndaw yooyu nga xam ne da nga koo plug guddi, dama déglu. Man kenn, kenn xamul ne maa ngi amee radio ba bés bi maa génn ci laa wax ne ñu jox ko one of the officers. Kooku ku ko yéenoon naa baax amut. Officer bu nekk la daan dimbale, ku bugg a xam seen problème mu jàppale la. Bés biñ ko ooyee dafa jaar si suma kër ne ma Sarr, ma ne ko ah, mu ne ma TRRC bi call dama ne maa ngaa dem. Ba tey jii damaa waxtaan ak moom, dafa ñëw suma kër, naa ne daf ma tuddee doom sax, daf ma tuddee doom sax. Yes, that was how nice he was and how loolu la kay ne woon si joolaa la, waa Kanin lay la. Mu ñëw mu ne ma Sarr, gars yi TRRC bi call nañ la. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah waaw, demal nga déglu rek, xam naa ne, you know, lu baax rek lañ laa wax parce que ñëpp a ngee wax lu baax. Mu ne ma yee.
Mu ne ba ma demee, mu jógee fa, mu ñëw, mu ne ma: "Ah, dem naa de." Ma ne ko: "Waaw, lan la ñu laaj?" Mu ne ma: "Laaj nañ ma de, ñëpp a ngi doon wax ne da nga baax, da nga baax, da nga baax. Lu tax nga baaxoon?" Mu ne ma ne leen Yaya Jammeh moo ma daan call, mu ne ma: "Gis nga officer siñ tëj nii, lii coup d'état la rek de, ñii defuñ dara, dañ leen fa téye rek, waaye treat leen with respect. Ñu bëri dinañ génn te ñu bëri dinañ delluwaat ci seen liggéey. Luñ la santa, dimbale leen, luñ la de jàppale, jàppale leen. Nekkul ne dañ bon de, nekkul ñu ne situation bi de." Mu confirmal ma rek. Man sax musuma wax loolu ba te ba keroog bi mu demee ci TRRC bi ñëw. Ma ne ko, mu ne ma, ma ne ko: "Waaw, lii lañ doon wax." Ma ne ko: "Lii laa doon confirmal ne du affaire Jammeh, Sana Sabally wala woon ak Sadibou Haidara. Ñun ma nekkoon Mile 2 yëpp ñoo ñu jàppa, nekk dof ci suñ loxo." Sana Sabally, Sadibou Haidara naan ku fi feebar sax na dee ci jeel bi, waaye soo ko paree génnee na da nga koy yóbbu, yow da ngaa reprendre ko. Moo tax fa la feebar dee. Ma ne ko: "Waaw, soo luñ la wax?" Mu ne ma: "Waa gars yi ne dinañ ma call." Ma ne ko: "Demal tëdd nelaw, duñ la mus a call mu nga ñëw wax loolu ci TRRC bi." Yes, ma ne ko duñ la mus a call mukk ne la kaay nga wax lii ci TRRC bi. Te du moom kenn, am na ñeneen ak ñeneen. Yéen a ngi dégg story Tuufa Jallow ba, ki waxoon ne Yaya Jammeh driver ma ñu moo ko jël si yóbbu ko, mu ngi tudda Landing Sanyang. Driver boobu, kooku moom dégg naa turam, wax na am na kooku dañ ko jël drive, kooku ne moo ko drive bés buñ ko réeb. Dégg naa dem na ñu laaj ko, mu jox leen a complete different story about li Tuufa doon wax, complete different story. Ñu ne ko: "Waaw, dinañ la oo." Anamu oowuñ ko. Soo ñii ban dëgg la ñoo ut ci dëkk bi? Ban dëgg la ñoo ut ci dëkk bi? Gannaaw ku la gën a mun a nekk golo, ñu indi ko muy ñëw di bàkku: "Waaw, time boobu, waaw, Jammeh dictateur la, waaw, lii jëli ay magistrate, ay nonsense yi." What are they, you know, lan lañ waxoon time boobu? Dara. Honorable Mama Singate wax na ko ne lawyer si nga gis ni yëpp dañ daan ñëw office am di ko ñaan, di dugal seen deal ak seen client si, muy leen a jàppale, ñu leen a fay xaalis bu dul jeex. Kenn musu koo ñëw ne ko seen système bi dafa wrong, li nga def dafa wrong. Léegi la ñëw ne dañ koo jéem a ŋañña, di ko wax nonsense yi, just because of seen joogaani TRRC bi. Yeah, ngeen foog ne lii nag dinañ ci samp réew. No, it is not gonna work that way. You know, lii doo leen ko mun a difin. Soo gisee government si da time yi Jawara nag, soo gisee time yi Jawara muy indi foreign judges si, foreign magistrates si and all those things, because xam nañ ne suñ nit ñi jubuñ, dañ dënga ni muntay ga. Waaw, xam nañ ne suñ lawyer yi dama jànga, dama jànga, amuñ ethics, amuñ morals, amuñ principles. Moo tax ñu daan indi foreign judges si ñu liggéeyal leen liggéey bu baax, because ñooñu ñu ñëw sax di farfar laate, di seet kii ku ma ku amul ndey la, ku ma amul, di dugale, di rey kii si jàmbur yi. Ñun we know that. Lawyer si nga xam ne dugal yàqa kii si jàmbur yi rek lañ fa nekkee woon. We know that. So that is why, you know, Sir Dawda time am ay foreign judges, DPP bi, Onadiko, ñooñu ay foreign lifin lañ, ñooñu daan doxal dëkk bi. And Jammeh bi mu ñëwee moom itam mu gis ne su ma relier ci Gambian lawyer si la yaakaaroon. Bi mu ñëwee ñoom Essa Faal la ko doon liggéeyal, ñoom Amie Bensouda, ñooñu ñëpp. Waaye indi an dafa ne ñii ñoo leen jubuñ, xaaral ma dem indi foreign judges ñu ñoo jàppale ma ci dëkk bi. And that is when things started going sane, things di régler. Adama Barrow, xaw ma ndax yaa ngi maa dégg oo de, demal jëli ay foreign judges ñu ñëw dimbale la ci sa réew mi, because ñii suñ sukkandiku yi nonsense ñoo def ci dëkk bi du yoon, du jubut. Jongla si ñu ngi leen tëj over 5 years, naan leen ne ñu confess, ñu ne ñoom amuñ lu ñoo confess, ñu ngi leen tëj. Ngeen ne loolu loi la. Yéen a ngi nii jàppa Yankuba Touré, jaay ko doole. Ñoom i neen ñuy complot. Suñ demee ñoom i lawyer si neen dem jaar ci lifin bi, naka la tuddaat, Supreme Court bi, def li ñoo def, ñëw loi bi lii la wax, te xam nañ ne li ñoo def Yankuba Touré du dëgg. Benn loi la ñoo, you know, te loi li ma laa wax rek, aduna si su doon loi dafa ñor, loi dafa doxal aduna si, ni ko noon Israël li ñoo def nii du am. Government soo ko buggee taxawal, da ngaa takk sa digga, xam ne lawyers yi ñu laa jaay nii nonsense people lañ rey. Demal indi la Soo indi woon foreign judges today in this country, ñu jàppale la, ñoo xam ne sumay they are ready to do it right. Dinañ la wan ne liñ laa wax ne nga dafa wrong yëpp dafa right, liñ laa wan ne dafa right yu bëri dafa wrong. And that's why you go and get it and use your executive powers. Yes, that's what runs this world. Adama Barrow, trust me, because this coming this December, you are facing some crazy people. Looloo fi happen. Ñun ñu ngi nii, ñu ngi jóg di négocier, ñu ngi wax naan waaw, acca leen ñu jàppale Yaya Jammeh, imam yi dem nañ wax wax yu rafet, nañ leen juboo nekk benn. Man dégg naa suma lifin, dem naa ci, although yóbbu ma woon ci Adama Barrow, waaye bu ma demee ci président Adama Barrow, ma wax ko rek ne koy wene juboo mooy wax gi. Man seetlu naa ko fu nekk, juboo mooy wax gi. Suñ juboo, ñun ñëpp dinañ work together, ñu defar réew mi. Te di best way mooy indi Yaya Jammeh mu toog fii nam defaroon Jawara, parce que ñi laa puus nii bugguñ lu dul nga bàyyi fa Yaya Jammeh ba seytaane fekka ko fa. Ëllëg si bëri yooyu itam seytaane fekka la ci sa bés boo fi jógee. Te moom jógee na, moom président Barrow wax na ko mu doon once or twice, mu ne moom bés bu mu jógee ci position bi dafa bugg a dellu si nit ñi. Waaye how can you dellu si ci nit ñi? Yaya Jammeh was saying the same thing: bés bu ma paree dama dem béy, toog, bokk ci nit ñi. That's what he was thinking about. Sir Dawda itam, before ñu coup d'état ko, mu ngi amoon ay garden, dafa ne woon bés bu ma génnee ci lii dama dem toog. Te bëggoon naa génn sax 1992, gars yi ne ko bul dem, waaye ni ko noonu daf doon génn jëm toppatoo life am. So this is the why if you moo tax bi ko Yaya Jammeh xelaate, Yaya Jammeh moo force pour indi loi li ñoo wax, oh, constitution bi baaxul, loi yi dañ ko change. That is one of the best loi ne léegi président su génnee dinañ ko mun a jox cëram, dinañ ko mun a fayam, dinañ ko jox, you know, yelleefam ba moo dee, kenn du laal alalam, jox ko everything, di ko fay weer, jox ko guards, jox ko yëpp, you know, génnee ko ci coono bu métti Angleterre, loo xam ne kenn du ko ko doon joxe, you know. So loolu mu ngi doon set a precedence ne lii pour ëllëg si biir, you know, man itam su ma fi jógee lii lay xew. Well, léegi ñu ngee dugal si boppi Adama Barrow lii warut a xew. Ba pare ñu ngi tëkku Adama Barrow ne bés bu mu fi jógee, they are on him also. So president, don't listen to these idiots. Face the wall and taxawal sa tànk, nga run sa executive decisions. Ñi nekk sa inner core bi sax, bu leen óolu liñ laa wax, because xamuñ li ñoo def. Ñii musu ñoo run government. Ñun, we were there long time ago and we know what it takes to resolve matters. International community bi is nothing, because international community bi seetuñ lu dul seen interest. Suñ amoon, suñ dëgëroon, suñ amoon maanaa, lii de xew Israel tey du fa xew. Waaye it's not. Moo tax I was very shocked ma gis démb benn paper, gis fa again kanami Reed Brody bi ak ñu ne ko Salieu Taal. Ñu ngi wax ne su fi Yaya Jammeh, bés bu mu Yaya Jammeh jógee ci dëkk bi, booy joneem to jail. Who is this? That's not from Reed Brody. Loolu jógewut ci Reed Brody, because Reed Brody wax na leen ne amu leen any evidence against Yaya Jammeh. So who is it? Salieu Taal. Who is Salieu Taal? You know, who is this guy? Ñii seen degree nonsense yi ñëw nii naan dama am law degree and so on. What can they do for themselves? Hustlers lañ rek, nekk fii di hustle ci nit ñi, di wax loo xam ne amut. Ba Tambadou waxoon na ne, in fact, Adama Barrow moo njëkk a wax ne su fi Yaya Jammeh ñëwee, mun naa indi Yaya Jammeh mu ñëw dëkk fii as a former president. Am so seeing himself ci Yaya Jammeh, mu ne dinaa ko fi indi mu ñëw ne ca teguñ ci wan bi. Ba Tambadou su fi ñëwee dinañ ko tëj. Xam nga ne man loolu su doon Samsudeen Sarr la, bés boobu laay oo Ba Tambadou ne ko tey you don't have a job with me and get the hell out of that office, and if you don't mind, I'm gonna charge you for insubordination. You know, waaye déedéet, ñu lef ko. Léegi ñun ñu ngee ci suñ diggante ne dañoo jéem a lifin, ñu ne Salieu Taal mooy ñëw di wax naan su Yaya Jammeh ñëwee dañ koo tëj. Who is this guy? You think you own this country? Dem may Ebou Jallow, amoon nañ fi programme and we went into your background. Ñun, we went into your background. Wikipedia de, maa ngi koo read tey ci suba. Ñu ngi wax the history of your dad in this country, sa father in this country. What did he do?
1983 Sir Dawda daf ko arrest, tëj ko 2 at. Why? Because 1981 biñ fi amee crisis boobu, àdduna si jox ñu xaalis bu bëri, ñu ne sa papa dafa labaj xaalis boobu. Oh yes, ñu jàpp ko, tëj ko 2 at. And what happened? You know, since then dafa dem down the drain. Yaya Jammeh moo rehabilitate sa pa boobu, moo ko rehabilitate. Waaye time bu after that kenn amul confidence ci moom. Fa ko àdduna si yaakaaree. Soo demee Wikipedia dinañ la wax jànga bi mu jànga, fam jàngee law, fam jàngee lii, diplomate fii. Gannaaw gi Sir Dawda daf ko joxoon diplôme, moo ñu ne moo replace woon kii Sheriff Dibba as ambassador to Brussels, accredited to Netherlands and most European countries. Foofu la ko Sir Dawda 1981 bi crisis bi amee, daf ko indi jox ko ne ko yow responsible for external aid. External aid boobu mu mess up money boo xam ne mënoon nañ koo def feneen, ñu jàpp ko tëj ko. You know, responsible kooku la ñoo, kooku doomam la ñoo jox responsibility pour mu decide the fate of this country about naka la ñoo reconcile. That's like putting us in crisis. Ñu ne naka kéwél du tëb doom ji bota, as Wolofs will say. Yeah, you don't expect this guy pour ne dafa ñëw régler dëkk bi when his father, when they gave him that responsibility, messed up this country. So ñii ñoo ñëw ne dañoo ñëw ci papers di wax lan, ban nonsense. Waaw, so Yaya Jammeh ñëwee, you think you can do that? The only thing that is probably stopping Yaya Jammeh from coming here mooy woon the country, the government talk, decide ne this is the decision, this is when we want come here, clean nañ Kanilai la, you go into your house and we see any doomi haram ne daf koo jàppa ci benn, ñu seet what's gonna happen. Nobody's gonna touch him. Nobody would. So soo leen buggee ut recognition or some popularity or some relevance, ne da ngeen a dem ci naka papers njogaan yoo xam ne man xaw ma ñëw dee la man, I've never even seen that paper. Di nataaloo Reed Brody, foog ne Reed Brody dafa relevant. Reed Brody nitam ñooy rendi Palestinian si tey, Jews si ñooy rendi Palestinian. Dégg ngeen ko mu wax dara? He will not say anything because xam nañ ne the system is rigged. It favors certain races, certain people, and, you know, disregard others. So don't tell us here ne yow nit ñaa ngee ñaan kale ñu juboo kale, yow nga yow kenn rek nga jógee fële for what? Ne well, when he comes here, we're going to kill him. Oh, sorry, we're going to lock him up. You think you can do that? You can lock up the Junglers, you can lock up Yankuba Touray and get away with it. Locking up Yaya Jammeh, Reed Brody sax wax ne leen ko ne leen, that's going to be chaotic in this country. So don't even talk about that. You know, so this is what I wanted to say today, and I hope ne people will understand. Apparently, I am in a very noisy place today. Waaye what I have to conclude with is that ne benn tey suma books yaa ngi ci store bi, bookstore bi. Well, people are still asking. Maa ngi leen a wax ne Sony Bookstore moo ko amee, te mu ngi boori Bartes, you know, mooy highway Serekunda bi rek, soo jógee ci marché bi di dem Banjul, you know, balaa ngaa egg boori Bartes. Bartes, soo fa laajtee Bartes, everybody knows that. If you are not from Serekunda, soo laajtee waaw Serekunda yi xam nañ Bartes, you know, and boor yooyu soo demee Sony Bookstore moom rek a Sony Bookstore, SUNNY, SUNNY Bookstore moom rek a ñaari bookstore la, ñoom dañ opposite. Waaye soo laajtee fi ñoo jaayee Meet Me in Conakry is there, you know. People are calling but they're not coming. Xaw ma lu xew, you know, moo tax julli ji la, people are broke. Waaye am na ñu bari ñoo xam ne nag am na some offer koo xam ne sax moom he sent me money to buy and I'm gonna distribute it to the schools. Am na ñeneen ñu pledge, waaye dama leen wax ñi ma call di ma laajte fan la. Again, man koo jéem a lifin is Sony Bookstore. Seen number bi is 992 9719. Yes, 992 9719, or ngeen dem 774 5455. Waaye soo leen buggee beneen bitig itam, mooy suma bitigi jabar, mu ngi nekk ci mall bi, Tippa Garage mall bi, ñu ngi ko tuddee Shoprite, SHOPRIGHT, Shoprite. Soo fa bu laajtee moom 741 4141, boobu is nice. 741 4141, you cannot miss that. Soo leen callee, books yaa ngi fa. Nit ñaa ngi call, waaye jënd bi is not as vibrant as I thought it was going to be. It's a very good book. Please just read it. It's going to help the kids. Léegi xale yi readatuñ, and ñëpp phone bi lañ jàpp rek, phone bi. Waaye it's a book boo xam ne dina motivate xale yu bari pour ñu read ko, because am na ku ma ko jox the last time, benn young man, mu ne riirul ko waan, waaye ba mu ko commencé, I think it took him 2 days to finish it. Mu ne bi mu ko starté, he didn't stop, which is very good. When you start reading like that, ba xam di what is nice about books, knowledge bi nekk, da nga continue di ut books, di read, di read, because jànga is not pour uti liggéey, jànga pour ut xam-xam la. Waaw, jànga, of course you need a skill, you need education pour help you to find a job, waaye jàng li ci gën a neex mooy ne uteekaay xam-xam la. Soo toogee ba nga xam ne da ngaa dem di search books, di read, di ut xam-xam, di nga gis ne jànga dafa neex. Man nag, looloo tax may encourage reading a lot. Reading is the best you can do for yourself. Léegi nag moom, of course, distraction si bari nañ, phone si, internet bi, télévision bi, computer si. So nit ñi dañ, they don't even think that they need any other information or knowledge, because loo bëgg rek mun ngaa dem Google, mun ngaa dem fële seet ko lii dale. Waaye read daf laa dimbale nga mun a organise sa thoughts yi, ni nga xelaatee, mun koo binda, mun a, good readers ñoo dee nekk storytellers. Da nga mun a nekk ay good storyteller, not only verbally nga mun koo wax, waaye di nga ko mun a binda mu set. So maa ngi encourage nit ñi jënd leen book bi, jënd book bi baax na trop trop trop, and foofu laa em nag tey. Waaw, ba ëllëg su neexee Yàlla. Wasalaam.